Bu wàlliyu te fekk ab gaynde la ci biir. Maanaam tey kooku jëkkëram bu waroon ci mbedd mi di wax, jëkkër ji la ñuy teg tuuma.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Moo tax kii filmé.
Waaw.
Dëgg la.
Am na koo xam ne jëkkër ji bu doon kalaame, jëkkër ji la ñuy mujj di xas ni day yàq deru jabar ji. Fekk la muy def jëkkër ja, wallahi jëkkër ji mënu koo nettali.
Bu nit ñi ñëwee moo mën ci toppatoo gi.
Foofu.
Di maslaa.
Moo mën di maslaa,
Man ci ay xaritam.
Hypocrisie la.
mën ci xarit yi, mën ci
Ci xarit yi, man ci goro yi.
Hypocrisie.
mbedd mi, mën ci lépp. Fekk ma ngay mbugal sëñ ba.
Moo ngay mbugal jëkkër ja.
Hypocrisie la.
Ma ngi koy mbugal.
Njaga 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 bu yàggul rek la benn waay ni ma man daal dama décidé tàqale ko sama jabar.
Wallahi.
Ma ne ko lu tax? Mu ni ma parce que dafa commencé di def yi sew, di ma indil ay jafe-jafe ak yooyu. Bëgg naa samay doom torop, mais sama dignité dama ko bëgg a téye. Ma yedd ko ni ko waxtaanal ak sa jabar, del waxtaan ak moom, xoolal ban situation ngeen def, parce que njaboot dafa sacré. Tëleeguloo moment bi yaa ngi nekk ak moom, yéen a ngi soog a am ay problème yi sew bi nga ko génnee da nga fees moo tax, mais utal solution ba nga sës, mais bul tëb rek nga di da ngay abandonner sa famille.
Dëgg la.
Ñu bari nag amuñu ku ñu waxal njaga.
Dëgg la.
Góor ñu baree baree bari am nañu orgueil, parce que xam nga fii bu doon tubaab la, am nañu ay centre yu ñuy toog di wax, mais fii Sénégal góor baaxoowul di génn ni sama jabar daf may maltraité.
Wallaay wallaay wallaay.
Bariwul ñu koy wax, du génn, xanaa nga sës ba nga xam waaw.
Ajaab sax bëri na. Ajaab sax bëri na xale bu romb baayam ni paa bi dafa soof waay. Ndey jaa ko jox fit gi ba mu wax loolu.
Dëgg la.
Bëri na ku naan paa bi dafa soof. Doom.
Ah, sa yaay ja la ko yàgg dégge.
Ni doom. Ni
Waaw.
Moo.
paa bi dafa soof. Wallahi ndey jaa ko jox fit gi ba mu wax.
Xale yu baree ngi génn guddi gi di bàyyi seen yaay, bàyyi leen, musiba dal leen ca yoon ba te seen papa du ko yëg.
Moo.
Te bu ñuy ñëw seen yaay moo leen di tijjil.
Bari na. Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Njaga, nee naa la violence ngi commencé ci nga ni sa doom demal jàngi, jabar ji ni ko demal seetaani télé, mu romb papa ji xeelu ko ak di ree te du ci mun dara.
Waaw waaw. Papa ji tere ko, mu ne ko bàyyi ko waay, bàyyi ko mu dem, affaire xale la.
Te boo gisee loolu am na lu ko waral. Jigéen am na foo xamante ni day gàtt xel, bu mënalee jëkkëram dara daf ko koy won, da koy jaay doole.
Am na ñoo xam ne mënuñu seen jëkkër dara.
Dañ koy jaay doole.
Waaye reewande ga. Lañu ñu liggéey, lañu ñu liggéey seen sëy.
Njaga, dañuy xam ni seen jëkkër bëggul domodaa. Heure bu ñu yeewoo dem marché jënd ñaari saamu yebooy wal ko bulet, togg domodaa ci biir kër gi. Man gis naa koo xam ne
Xanaa bu baaxoon sax bu leet ba da koy saaf jox ko sax. Daf ci tuuti soos jox ko moom mu toog dooma daam ak njabootam. Xanaa bu baaxee sax mën na def noonu.
da koy naqaral, da koy naqaral. Yaa ngi dajee góor ñu bari guddi gi ñuy dem dibiteri toog lekk ba pare soogu ñibbi seen kër, parce que bu ñu ñëwee duñ fa fekk loo xamante ne mën na dugg ci seen biir.
Wallaay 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 wallaay. Wallaay dëgg la.
Bu ñu ñëwee dinañ fa fekk ñam bu sedd boo xamante ne du ñu am lu leen ko tàngalal, du ñu am ku leen ko taajal. Te am na ñoo xamante ni dañuy guddee wàcc, am na ñoo xamante ni seen liggéey fa mu toll mënuñu ko. Waaye sax violence njaga,
Est-ce que loolu dem takki beneen jabar rek andi si kër gi réglé wul situation bi?
njaga, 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 violence. Mais lii ñuy wax nii,
Parfois moyens yi moo la ko dul permettre.
Waaw dëgg la, dégg naa téere.
même boo amee moyen, lii ñuy wax nii dafa am góor ñoo xam ne dañu faible, mënuñu di bërët jël benn décision. Am na lu ñuy xalaat ci ginnaaw. Am na góor ñoo xam ne dañoo baax a baax laa biir ba nga yaakaar ni ñi duñu ay nit, dañoo dof.
Dëgg la.
Ñuy nangu di encaisser, mais ñooñu bis bu ñu fippoo dañuy yeew, bu ñu lay fase daf lay bett, bu ñu lay wax fase naa la fekk naagu nga.
Mooy tool gis nga kër goo dugg nag, kër goo dugg ajaab sa mantu loo wax borom kër mu la laajal madam, xamal ni xoolal moo ngi bëgg a dee da ko waxul.
Waaw.
Kër goo dugg.
Xam nga góor nag amul facilité kalaame comme ñun niñ ko amee.
Déedéet, wallaay moom laa la wax, xoolal kër
Amul, amul, amul.
Amuñu ko.
goo dugg luñ la wax nga ni laajal madam. Xam nga ñëw boo jëlee décision sax, bu madam jëlee décision yow say waxee ton. Moo tax léegi pour nga noppalu mooy lu ñu wax ne ah dama la laajal madam, lu ci madam wax rek wax naa ko ci, fekk la ngay dund kenn xamul nu mu toll.
Mais njaga nag, njaga, lan ngeen ci gis? Lan ngeen ci gis ci jamono bi fii ñu toll, fi réew mi toll nii, lan ngeen gis? Parce que dañ ni jigéen mooy yar, jigéen mooy yar, toog ci biir kër gi yar xale yi, xool ni ñuy doxalee di jubbanti. Mais bu fekkente ne yow ki nga xamante ne mooy sa jëkkër nekk ci kër gi, moom ngay toroxal di ko teg ci banc, daajal ko ko teg ko ko.
Bu dóoree xale bi sax nga ne soxor ba bëgg a dee,
Waa léegi xoolal
Wallaay wallaay
bon xol.
génération bi njaga, ci li
wallaay wallaay.
Boo jugee nab na ba xale yi ca mbedd ba, boo duggee fii toroxal say njaboot.
ma sañ a wax. Waaw, xoolal ci li ma sañ a wax mantulaay, benn génération bi, yenn xale yi ni ñuy doxalee ci biir dëkk bi ak li ñuy def ak fit bi ñu am di ko def. Kooku sa yaay boo ko xoolee li muy def da ngay xam ne yaay ji moo échoué, ndax yaay moo war a yar.
Ay dëgg la.
Yaa ngi def dara di dangañ danga ñi di dem ci say natt, say mbootaayu xarit di wax naan man sama jëkkër du ma yeb, benn kàddoo am ci kër gi maa ko yor.
Waaw waaw waaw.
Waaye kàddu googu da nga koy ñàkk bu gaaw a gaaw, ndax bu ëllëgee yaay dem nag jóbbul sa doom añ ci kaso bi.
Wallaay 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 wallaay.
Dëgg la.
Sa doom mooy nekk ci koñ bi di agressé, ñëpp xam ko, fu mu romb nga toogaat ci sa pochette bu jekk xam ne day dem. Donc nañu xoolaat li ñuy def, duñu arrangé. Nit ki nga gis mu bëgg la waaxu ñëw sa kër, jël économie ya mu amoon, Sénégal neexul, jël la mu amoon yëpp suturaal la ci kanamu nit ñi, jox la ko, takk la indi la këram. Góor dafa sonn, ndax bu la takkee indi la lépp moo koy def. Bëgg na am fauteuil yu baax yu mu toog, dina la utal lal ak armoire, Di nga am cuisinière, di nga am écran plat, jamono neexul. Lépp dina la ko defaral, ñëw teg la ci kër, sagal la. Nga def fa semaine, say mbokk ak say xarit ñëw xool noo toogee. Fekk sagal nañ la ba mu rafet, kooku war ngaa wàññeeku sagal ko tamit.
Ab sa gis nga jigéen gu sadik mantu ji jël ko.
Rapidement ba temps bi xoj nañu, allo.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, seen TV.
Yaa ngi en direct, sang bi.
Waaw, man damay seetaan émission bi Sen TV actuellement nii.
Yaa ngi en direct.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw, allo.
Man yaa ngi en direct.
Waaw, dama bëggoon a wax ak ñi ma jàkkaarloo, soit kii Ndiaga wala kenn man tool keneen, dafa am lu ma ko bëgg wax lu am importance.
Ñun ngay waxal.
Dafa mel ni ci man la ñu nekk, mu bëgg koo wax laaj dara.
Waaw, ñun ngay waxal, ñu ngi nii.
Ñu ngi nii toog.
Yaa ngi en direct.
Waaw, maa ngi di jàkkaarloo, waaye yéen da ngeen ne mel ni ci sama biir kër ngeen nekk, damay wax ndànk nag.
Waaw.
Waxal ndànk.
Waaw.
Bu mu jëm kaw, mère Binta Faye.
Ku góor ki li mu wax léegi. Billaay, maa ngi ni tëdd sama kolol. Am naa 70 ans nii.
Waaw.
Du ma fi mën a nekk li fi ma jaar.
Su ma amoon sa numéro, maa lay yónnee crédit.
Xam naa sax, déedéet, soxna see dugg mu coupé.
Wala maire bi dugg ci néeg bi mu coupé.
Mu coupé. Yàlla baax na.
Maire bi mën naa am dafa dugg maire bi Waaw.
Waaw, yow mën na nekk ni maire bee dugg mu coupé. Mais mun nga demain dañ koy continuer ah.
Waaw, dañ koy continuer.
Demain dañuy continuer thème bi. Papa, bu dee yaa ngi dégg, sam papa 70 ans la am nee na. Bu dee yaa ngi dégg thème bi, dañ koy bàyyi ba suba, ndax suba la ñu war a juger femme bi à 8 heures ci tribunal ba nekk Tëngéej. Donc suba la ñuy continuer thème bi, permettre leen aussi ngeen dugg ci serveur bi, woote, wax seenu xalaat, def seen témoignage. Sam papa, suba moom bëgg nañ première heure incha Allah.
Duggal.
Nga dugg woote, bu ko kenn boole sama yaay nag, bu ko kenn boole, xam naa leen. Bu leen ko boole yaay booy day wax ndànk bu mu jëm kaw.
Bu mu jëm kaw.
Yaay, maa ngi lay jaajëfal, Fall.
Ñoo ngi lay jaajëfal, suba ak jàmm.
Mais Mantoulaye, ma remercier rek Ami Ñing, daf ma yónnee tissu bu rafet bu jógee Côte d'Ivoire. Musuñu gisante, ma koy ñaanal Yàlla, di ko wax ni ko kontaan naa bu baax. Di nuyu waa Côte d'Ivoire yëpp.
Ndeysaan, nuyu nañ ñëpp, ziar nañu lépp waa Côte d'Ivoire ak fépp. Jaajëfal ab sa baawa ndom, waaye tam mami Babacar, sama xarit de tous les temps, gën ci man. Ba suba incha Allah.
Ba suba ak jàmm si kàttanu Yàlla.
Borom bi.
Foo ngeen mënti nekk si àdduna, si suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média si Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD si Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk si yéen. D-Média, sunu yëf.
Carabelle.